Waaw, asalaamaaleykum gars yi. Tey nag dama bëggoon ñu waxtaan, mais avant tout, Ahmed Khalifa Niass, bëggoon naa nga wax ñu tuuti sa diggante yow ak Taïb Socé.
Man nu may waxee ak Taïb Socé, man may doomi Khalifa Niass.
Mais yow boo doonee doomi Khalifa Niass, moom doomi fan la?
Moom muy doomi Ngoyaan.
Mais léegi yow boo doonee doomi Khalifa Niass, moom mu doon doomi Ngoyaan, léegi après tout ça.
May wax muy wax jamais.
Mais Ahmed Khalifa Niass, yow diine dafa am doomu Ngoyaan ak doomi Khalifa Niass wala?
Déggul ma wax la, doomi Ngoyaan la laajteel jëli.
Déet, man kay ins bi aw ma ku may laaj, yow lay laaj. Léegi wax ma kan moo ko yar.
Moom Saalum Jeng moo ko yar.
Léegi wax ñu moom kan moo ko jàngal.
Mais question.
Xoolal ki ko jàngal ca kër ma jëbel, góor gu ñuy wax Cheikh Kébé.
Mais kanaa du Cheikh Kébé sa baay moo jàngal baayam?
Cheikh Kébé woowu sama baay moo jàngal baayam, muy taalibeem.
Waaw, léegi garaaw, loolu moom du ma si sori, mais wax ñu moom fan la jógee.
Dégg nga, mu jógee Médina Sabakh, moom Médina Sabakh la dëkk.
Bu dëkkee Médina Sabakh nag, et toi?
Ma jaar ci université yi, am sama yëf di wax.
Wala nag moom da nga jàpp ne dafa am si lu mel.
Moom li mer mooy affaire càcc gi, te man na sàcc duñ ko dajaleel xaalis. Dama ne man sax pare naa pour ay avocat ñu constituer benn société, dem demander ko mu rembourser 100 millions yi.
Waaw Ahmed Khalifa, gannaaw 100 millions yi dalaa métti.
Parce que bu dee ku sàcc ñu dajaleel 100 millions, ñi xiif duñu am luñ lekk, ñi feebar duñ faju, ñi jàngul duñ jàng. Yaa
Waaw Ahmed, léegi loolu baax na, mun nañu yem foofu, mais am na loo fi waxoon ci charia, léegi dellu si loolu ñu waxtaan ci.
Mais pourtant ci sharia mën ngaa ëmbal jabari jàmbur, bés ba jot nga ñëw, jëkkëram ubbi la bunt bi, nga tudd sa doom, boo koy jël yóbbu, nga jël yóbbu.
Bàyyi leen ma tontu man Ahmed Khalifa Niass.
Non Adamo, kii du ma la bàyyi nga koy tontu, bàyyi ma ma tontu ko. Mais Adamo, kii lu mu bëgg?
Ahmed Khalifa Niass, da nga bëgg a jaxase diine ji, da nga bëgg a yàq diine ji, man du ma ko nangu.
Mais Adamo, kii ëmbal jabaru jàmbur la wax de, loolu ban charia moo ko jàngal?
Ëmbal jabaru jàmmoor, ëmbal.
Yow moom tey Ahmed Khalifa Niass, yow doo fi wax, amoo dara loo fi wax tey, Adamo mooy wax.
Non, bàyyi ma ma wax wala ma jóg dem. Dama ne rek ma bàyyi ma wax wala ma jóg dem, tànn ci benn.
Ahmed Khalifa Niass, doo wax te doo jóg dem, tey di nga toog déglu. Adamo, waxal yow.
Alxuraan daf ne wala taqarabu zina, bu leen jege njaaloo, waxuma laag ngeen di ko la.
Jërëjëf Oustaz Adamo, bi mu waxee loolu lan la ci teg?
Wala taqarabu zina, ndax innahu naka moom njaaloo kaana nekk na faaxisatan, jëf ju ñaaw. Kon njaaloo baaxul.
Damay dem.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu yeggali. Papa dalay bàyyi nga yeggali.
Il faut que ce soit clair.
C'est très clair.
Ça
Doo dem fenn, yow toogal.
Yëf yi du d'accord ci ñàkk ci d'accord.
Loolu du loolu.
Affaire bi.
Waaw Adamo, bisimilah, àggal, wax ñu àttee ki nga xam ne dafa njaalo, lan mooy àtteem?
Moo tax boo njaaloowee te nga am jabar, ah, danoo war a gas gàmb ba mu xóot, jël say tànk dugal ko ci saaku, daan lay def ci kàmb gi, suul la ba mu des sa bopp bi, ñu lay sànni ay xeer ba nga dee.
Wuy sama ndey! Mais léegi boobu noonu, xam nga ki nga xam ne dafa am jëkkër la wala mu am jabar, mais bu dee célibataire bi moom lan mooy àtteem?
Fekkente ne nag ay célibataire ngeen, dañ leen a war a dóor ku nekk si yéen 100 yar, te 100 yar yi dañ koy ensonné, waaw.
Jërëjëf Adamo, foofu itam dama la fi yokkal que ni yonent bi nee na njaalo mu ngi commencé fa nachara, maanaam xoolante.
Fan lisaamu ñëw mooy muuñ, nga ree mu ree, foofu xam nga day tàng.
Bu ko defee fa kàllaamun doog a ñëw, mooy lan? Wax ju neex ja, ay papa, ma chérie, mon papillon.
Loolu nag bu amee fa mawidun day ñëw. Mawidun mooy rendez-vous ci arab, mawidun mooy rendez-vous.
Rendez-vous bu amee fa liqaa, maanaam daje.
Dajee, dajee nag ku ne xam na la fay xew. Yii lu jara moytu la, lii mooy njaaloo.
Ahmed Khalifa Niass, d'accord nga ne lii mooy njaaloo?
Loolu njaaloo la.